À côté des familles, devoir de soutien moo tax mu ni dans les jours à venir, ki nga xam ne mooy le ministre de la Famille et des Solidarités dina entrer en contact avec toutes les familles, yóbbu fa ndimbalal état, mais aussi également partager ak ñoom seen i douleur, seen i jafe-jafe maanaam.
Li ëpp solo, je pense que moom mooy, monsieur le ministre, dagguma la sax bu yàlla bu la yàlla dog, mais li ëpp solo, je pense que moom mooy la prévention. Est-ce que tey am ngeen ay jéego yoo xamante ni yéen a ngi koy dox ci fànn?
Foofu laa jëmoon, foofu laa jëmoon. Dama doon wax ni li jëkk rek mooy devoir de solidarité boobu état ànd ak askan wi, jafe-jafe yooyu noonu mooy li jëkk. Waaye ku ne xam na ni benn bakkan bu faatu rek perte la ci nation bi yëpp. Looloo tax état du Sénégal day continuer di poursuivre action yi nga xam ne jël nañ ko ngir améliorer li nga xam ne mooy sécurité routière, mais aussi di continuer action yi nga xam ne jël nañ ko ngir améliorer transport rek d'une manière générale, parce que ku ne xam na ni jafe-jafe yi bari na. Permis yi niñ koy amee yu ni mel. Beneen bi ci topp nekk ci oto yi ci boppam, contrôle technique yi ñu ci war a def ak muy le matériel, moom la ñuy wax le matériel roulant. Beneen bi ci topp it jafe-jafe la boo xam ne mi ngi ci fi ñuy jaar ci boppam, tali yeeg xataay beeg ak ni mu bindoo. Yooyu yëpp état du Sénégal doon na ci def effort, waaye dina ci continuer def effort. Te ni ko ministre bi waxee, dañuy assumer complètement toute la responsabilité, parce que ku ñu jiitee am ay responsabilité, amuñu temps wu, amuñu sax sañ-sañu di polémiquer ak di weddi tuuma ak di jokkalante ay baat. Ni ko ministre bi waxee, képp ku jaar ci kàmb sunu responsabilité la, képp koo xam ni ponom sax wekkiku na sunu responsabilité, ndax xëy na vérification ba ak la ñu waroon a def ba yegg foofa ñu sunu responsabilité la. Looloo waral ñuy wax ni état du Sénégal mi ngi rassurer population bi, di leen wax ni nii mu engagé woo ci màggal gi nag da bañ a exceptionnel. Loolu it buñ ko occulter, nañ ci profité remercier ñi nga xam ne mooy les forces de défense et de sécurité, nga xam ni ils se sont beaucoup mobilisés, nga xam ni aussi waa Croix-Rouge, waa moo wax rek bénévole yi d'une manière générale, ak éléments yi nga xam ne ministère de la Santé la ñu nekk. Ku ne gis na seen taxawaay, ku ne gis na ni ñu jugee ànd ko ak suñuy entité, ñun suñuy ministre, suñuy tutelle, ku mel ne ANASER, ku ci mel ne les autorités du Sénégal, ñu ci mel ne ANACIM ak ñëpp, AIBD ak ñëpp rek def liggéey boobu noonu ba mën a ñoŋal li nga xam ne mooy màggal gi. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne mën nañu ko ci def.
Monsieur le ministre, ñu ngi jéggalu, am doo tontu ndax esprit de dépassement, mais y a eu des attaques sévères et personnelles jëmale ko ci sa ndodd li, ba sax yow la ñu wax ni maanaam li xew yow yaay responsable bi. Alors nga baal ñu rek ndax mën nga ci dikkaat, monsieur le ministre.
Waaw, bëggu ma woon a dugg parce ndax.
Mais nu ko rek, monsieur le ministre.
Déet, xam nga man cible la, ndax man xam nga man cible la, ndax man daa am ñu ma àndaloon démb, tey àndatuñu ndax suñuy gis-gis dafa wuute. Ñoom it nag seen maître penseur ki ñu yaakaar ci ay wax ak yu ni mel, man maa demoon ci assemblée ba xamal sénégalais yëpp ni ko ab yar la dee fi gën a nit, ab yar la dee fi rawe nit, ab yar la dee fi suute nit, ndedu alal ak rëy yax. Xamal ko ni ko it ku la joxoon junni it te jàppalu yar jox la it, léegi nga gis junni yarot waroom yar far ko sa sax lii nga yor le nga ñàkk ko. Sénégalais yëpp kontaan ci. Ñooñu nag boobaak léegi man sama seen cible la, xam naa ni duñ ma may dara. Moo tax laataa magal gi tàmbali, ñun xam nañ ni am na équipe yoo xam ne organiser leen pour bu ñaari dese amee sax ñu ni Laat Njaay, Laat Njaay ak ñi mu àndal. Xamoon nañ loolu te xam nañ ni loolu du dakk. Xam nañ ni gàmm gii di ñëw it bu ñaan ñu ko yàlla, waaye lu ci am it danañ ni Laat Njaay, Laat Njaay, Laat Njaay gi moom dana leen soof moom xam naa.
Sa digganteeg Touba, Laat Njaay, sa digganteeg Touba.
Sama digganteeg Touba moom. Ñoo nekk nit yoo xam ne xam nga Touba moom ay sëriñ a fi ne ak i taalibe, leneen newu fi. Sëriñ si ku yëg taalibe yi rek moo leen ñor, taalibe yi ku yëg seen sëriñ si rek moo leen ñor. Yëg googu nag moo waral dem beeg dikk bi ba tax tey ñu naan ñu sax xëy na ministre chargé des affaires religieuses. Pourquoi ñuy wax loolu? Parce que xëy na jege gi ñu jege sëriñ si.
Keroog may wax si Moustapha, maa ngi sant Yàlla, ndax xam naa ne beneen leneen lu ñu ma tuddee woon dana doon gàcce ci man, dana doon gàcce ci tur wi. Waa Touba nag, ñoom dañoo bëgg yiw, bëgg lu baax. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee nekk yiw, nekk taalibe, bëgg lu baax, dañ koo jàppale. Ñi nañ ko ci anam yu rafet, muy ku am yar, am taalibe. Nga dégg li sëriñ bi seere léegi, waa Touba ubbi seeni bët, xam ni borom yar la, xam ni du kuy war, xam ne du kuy wax safaan. Ñoom moo tax ñu jóg fas yéene ko jàppale. Jàppale googu nag xëy na ci lay am tuuti rek ak luñ may jiitale ba tax fi mu ne nii. Waaw, kiiraay la ñu wax, kiiraay barki dem maa ngi koy leeral. Kiiraay Sëñ Fallu moo ni waa Sow kiiraay la ñu am, moo tax ñu woote seen ndaje bu mag ba ca Makka, muy aji Makka, nga xam ni mën nañ ni 4 millions d'habitants, 4 millions de personnes ñoo fay nekk maximum. Mu ni nag ñun waa Sow am nañ kiiraay, muy ku tedd kii tëdd ci, kon nan woote it ñuy màggale fii. Boobu mooy màggal gi njëkk gi ñuy màggale fii ci biir Touba. Loolu moo doon kàddu yi, maa ngi jégalu bu baax a baax nag.
Monsieur le ministre Moustapha.